Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Seen mbokkum taalibe la, Assane Xidma, di taalibe Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu, Sëñ Fallu mu Sëriñ Tuubaa. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di wax suñuy nuyoo ak suñu siyaare ak suñu ñaan, ñu ngi koy teg ci loxoy Sëñ Abdou Karim Mbàkke muy Sëriñ Tuubaa, mu tegal ñu ko ci loxo yi Sëñ Abo Mbàkke muy Sëriñ Fallu, Sëñ Abo tegal ñu ko loxo yi Sëñ Muntaxa muy Sëriñ Tuubaa. Noonu lay ñaanale kilifa diine, kilifa aada yëpp, di wax suñu réew mi yal na ci Yàlla def jàmm. Di nuyu sama mbokk taalibe yi, taalibe murid yi, rawatina taalibe yi ñi nga xam ne ñoo tàbbi ci Xidmatul Karim, rawatina waa réew mi ak waa bitim réew. Di wax ne noo ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, te ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne xéewal yi nga xamante ni moom la suñu borom am yor, tey ñaan, tey sàkku ñu ñaan ko ci, ñoon ñu ngi ko ci ñaan baax a baax, na ñëpp am xéewal, ñëpp am jàmm, rawat na waa Xidmatul Karim. Di wax ne maa ngi joxe ndigal nag, jaarale ko ci ñaari président di jëwriñ yi nga xam te ni ñoo ŋànk liggéey bi, di président jëwriñ fédération daayira Makarim Axlaa bu Xidmatul Karim bu Sénégal, di jëwriñ Mamour Diène ak ñu mu àndal ñëpp. Beneen jëwriñ ji, beneen président bi di président jëwriñu daayira Makarim Axlaa bu Xidmatul Karim bu Touba Gambi, di jëwriñ Ablaye Diop bu Gambia ak ñu mu àndal ñëpp. Maa ngi leen di jox ndigal ci bis bi nga xamante ni moom la ñu dëlmal, di 20 fan ci weeru koor, di bis bi Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall gisante woon. Wante ni màggal ko war na ku ne, at ba jot ñu di ko màggal. Màggal gi nag dañ naan togg yi xéwal, dajale addiye jox ko sëriñ bi. At ba jot noonu lañ daan def, waaye ren moom xam naa am na lu ci soppeeku, mooy mbooloo ma daje bi ak togg bi. Ren daal dama bëgg ñu dajale addiye ji noonu rek, def ko ci enveloppe jox ko sëriñ bi, muy suñu cër ci bis bi. Waaw, kon nag di jox ndigal ñaari président yi, président Sénégal di Mamour Diène ak président Gambie di Ablaye Diop, ñu yaatal ko ci mboolem jëwrin yi ak mboolem membre yi, te xam ne loolu mooy ndigal li. Di xam ne képp ku ci tàbbi ku ne rek, Yàlla nga dajeek xéewalu sëriñ bi ak ngërëm. Kon waa Xidmatul Karim, ndigal laa ngoog, nu góorgóorlu bo ndigal yu mel ni bu wàccee buy dem rek na yóbbaale suñu jëf, ndax jëf rek a wóor, jëf rek la ñuy fay. Kon nag ndigal laa ngoog, mooy waajal 20 fanu koor gi, dajale addi ji mu jëm ci suñu wasila, suñu yaakaar tey ëllëg, mooy suñu jaayante ci bis bi. Kon nag na ko ñëpp dégg, te ko jot nanga ko dégg nanga ko jot li sa morom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe la, Assane Xidma bu Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu moom Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.